Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di titaroo, waaye maa ngi baal ñu paax di baal ñu paax, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, Yàlla leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Nee naa la maa ngi nuyu njabootu làmb, kilifa diine, kilifa aada. Waaye le 22, le 22 démb la woon 22, Albourakh woowoon ñu fi nga xamante ni mooy fële ci arène nationale. Fële ci arène nationale, nee naa la mu doxoon ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne ni mooy Sa Thiès. Ñuy félicité bu baax Sa Thiès, di encouragé Zarko, mais gis nañ combat préliminaire yi ni mu demee. Kii ma toogal di champion doomu Yëmbal. Nee naa la heure bu ñëwee arène nationale, macha Allah, day wone boppam ci li nga xam ne mooy jàmbaar, day wone boppam ci bëree, day wone boppam ci xeex. Mais démb mu ñëw ak beneen technique, doon fa dajee ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. Ñuy encouragé Ibou Afia bu baax, di félicité Kirikou bu baax a baax. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla julli seen bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, di ñu ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, ñu tëdd si hôpital, suñu borom fëgg leen. Waaw, ñu gën a ànd suñu borom xaar leen àjjana. Di la ziar bu baax, di la nuyu bu baax. Waaw, di nuyu booy fi nekk yëpp, ma fi yëpp, maa lay nuyu. Waaw, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Boune yëpp. Waaw, di nuyu képp.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokku internet bi ba pare, ñu gisoon waajtaay yi nga xamante ne moo doxoon sa digganteeg Ibou Afia. Gisuñu woon Kirikou def ay sorties. Lan la woon? Ci adversaire bi la wala bés bi moo diisoo?
Waaw, balaa loolu tamit maa ngi jégalu suba quoi. Waaw, maa ngi jégalu suba teel, jégalu dëkkandoo yi tamit. Waaw, samay dëkkandoo maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, billaahi maa ngi leen jégalu bu baax. Waaw, sonal naa leen lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, di boobu ba léegi tamit kenn nelawul fii si koñ bi. Waaw, booy chaque jour ñu ñëw yëngal fii, chaque guddi, chaque guddi gi. Waaw, maa ngi jégalu dëkkandoo yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi jégalu dëkkandoo yi bu baax. Waaw, ndax ak dëkkandoo dafa sew quoi. Waaw, képp koo xamante ni def na loo xamante ne neexu la, waaw, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Loo ñëwee ci li nga xam ne préparation, gisuñu nga def sortie, li nga génn bëriwul, adversaire bi la woon wala bis bi?
Non, laamu ji la rek. Waaw, parce que tamit mën na nekk tamit. Waaw, ndax dañoo demoon voyage, waaj suñu laamu quoi. Waaw, waaj nañ lépp loo xam ne war nañ ko waajee. Waaw, waaj nañ li nga xamante ne ñu yaakaar nañu bu ñu defee lii dañuy am ndam. Waaw, def nañ ko quoi. Waaw, ndax ndam kese moo desoon quoi, ndax defoon naa lépp. Waaw, ndam kese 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 desoon quoi.
Est-ce que waajtaay yi metti woon na?
Waaw, wàccaay bi metti na kay. Waaw, ndax looy gën di dem nag, waaj di gën a métti quoi. Waaw, ndax lu nekk si kanam moo gën a métti fuuf li nga jógee quoi. Waaw, man boog lu nekk sama kanam man, waaw, moo gën a métti fuuf loo xam ne si laa jógee quoi. Waaw, moo tax waaj métti laa waaj, ni ma ko waajee mosuma ko waajee làmb barke Seydina Muhammad.
Est-ce que li mu duggoon Yëmbal jële fi defet, ñëwaat war a indaale mer, joué wul woon ci li nga xam ne mooy waajtaay?
Non, man billaay walaay talaay, bàyyi ma ko xel sax, barke Seydina Muhammad. Loolu Serigne Touba Mbacke amul, bàyyi ma ko xel si dara, bàyyi ma ko xel si dara, barke Serigne Bamba. Mbër laa ko jàppee comme yeneen mbër yi quoi, adversaire comme yeneen adversaire yi. Waaw, moo tax ma ne la li nekk sama kanam moo gën a métti fuuf li nga xamante ni man maa ngi koy war a maa ngi ko weesu. Waaw, moo tax ma ñëw bëre ak moom quoi.
Boo ñëwee ci li nga xamante ni moom nga bëree ak moom, neewoon nga ko fu mu mënti fekk nekk ci tànk yi laa jëm. Tey nga ñëw aborder ko, am na lu ñu la conseillé?
Non, pas conseil sax. Waaw, pour conseil nañ ma tamit. Waaw, conseil nañ ma, dégg naa ay nit conseil nañ ma quoi. Waaw, mais damaa bëri moom si lu mu bëgg rek. Waaw, moom si lu mu bëgg laa bëri moom quoi. Waaw, ndax moom combat ma seetlu ay combat am quoi, combat am yëpp moom pied droit, pied loxo droite bi. Waaw, loxo droite bi kese lay xeexee. Waaw, boo téye loxo droite bi day lii day gêné wu. Waaw, moo tax man loxo droite bi laa éliminé quoi. Waaw, loxo droite boo gisee lépp lu may bëri lépp loxo droite bi laa téye. Daa dox si kawam, waaw, jàpp ko daanu.
Mais moom ni ñu gisee bi nga xam ne moom la arbitre bi sifflé, mu mel ni lecture de combat la woote, nga ñëw sëqatal ko daal ci kaw.
Waaw, man waaye yow, waaye man moo xalaatee booy laa la wax nga naan Balla Gaye na taxaw sama kanam. Waaw, man amul lu may tiit si làmb, amul lu may ragal si làmb. Waaw, moo tax ma li nekk sama kanam moo gën a métti foofu lu ma weesu man. Waaw, amul dara lu may tiit si làmb man. Waaw, su ma nee tiit man saa yi tamit wala may ragal ragal, waaw, damay teg sama làmb, damay teg sama ngemb de. Barke Seydina Muhammad, billaahi damay teg sama ngemb.
Noonu la demee, am na solo. Mais dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy après combat bi, da nga nekk ci beneen contrat wala Albourakh comme dañuy joxe ay 18 avance yooyu, da nga yor beneen avance wala li booy di siiw, est-ce que yaa ngi koy dégg?
Non, saa yi man benn contrat laa demoon te wees jeex na quoi, te passé na quoi.
Nga jëm fa.
Waaw, maa ngi jëm si kanam rek, incha Allah rabi. Waaw, maa ngi jëm si kanam bu baax. Maa ngi jëm si kanam a kanam kay.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy adversaire yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam. Adversaire potentiel Kirikou yi mooy xale yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla maasale nga leen. Tey Kirikou buñ ko joxoon ku mel ni Zoss.
Waaw, ba tey, mais man Modou Anta laa bëgg a bëre ak Ada Fass Liss Ndiago ko daan.
Dégguma la de.
Modou Anta laa bëgg a bëre ak Ada Fass Liss Ndiago ku daan, bëgguma ko daanu sax.
Ada Fass Liss Ndiago.
Waaw, ku daan.
Booy buñ déggee loolu duñ la ci bàyyi.
Ah, wala Modou Anta, wala Modou Anta mu waaw bu doon kooku waaw. Waaw, Ada Fass. Waaw, Modou Anta tamit, Modou Anta instant amul combat. Waaw, na ma may chance mu bëre moom.
Kirikou, est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax?
Ay yow, barki seen naa ma xamul laa la wax.
Waa su Modou Anta xanaa buñ la woon di la neexal sax doo ko jël.
Waaw, wax làmb xamaguñ ma maay kan quoi.
Xamee ko sa bopp.
Xamaguñ ma quoi, ay Yàlla maam Cheikh.
Kon Kirikou n'est pas grand fi mu nekk nii.
Et petit ba léegi.
Ba léegi.
Waaw.
Mais avant su Modou Anta nag, wax dëgg Yàlla, est-ce que diisul ci Kirikou ba pare Ada Fass ki nga xamante ne nii mooy Liss Ndiago, mbooloo rek ngay xeexee ak ñoom?
Waaye yow, waa ci sëñ Bamba, ñooñu mën a ñoom ku si teewoon si biir géew saa dañuy daw de. Barki seen naa wax ma ñooñu maa la mën si lépp. Ada Fass Liss Ndiago laa la bëgg a bëral buñ jugee ñoom ñaar ko daan nag bëgguma ko daanu. Waaw, ak Modou Anta dama ñëw mooy chance quoi. Waaw, ndax il est temps gaan ma xaw a weesu tuuti fi ma nekk nii quoi, ndax samay morom rek laa, sama carrière lamb amul benn mag bu ma bëre wala koo xamante ni sun na ma. Samay morom kese laa bëral, Ibou Affaire laa si bëral koo xamante ni maa mun na ma mag yooyu noonu, mais yooyu yëpp damaa jaante sama yoon quoi. Waaw, il est temps tamit ñi may ma chance quoi, ma xaw a dem quoi, ndax isaa sonn naa si fu ma nekk nii.
Esprit bi nga xamante ni mi ngi màgg ci làmb, lan moo ko def ci Kirikou?
Booy yi xanaa, waaw, man nu ma mel ak booy la, lu ma am booy la, lu ma mel booy la. Waaw, man booy ñooy sama lépp. Waaw, ñooy sama staff, ñooy sama lépp. Barki Seydina Muhammad, man comme ay gars yi am staff, ay grand naan ay staff yi nii, man ñoo booy ñooy sama staff. Waaw, ba may jël waa Zame nag man ak ñoom quoi. Waaw, lu ñu wax rek ñoom laay déglu quoi. Waaw, man sama staff ñu ko yor sama mag. Barki Seydina Muhammad, billaay wallaay, booy rek.
Kirikou di indi stade, loolu jar na xoolaat tamit. Gis nañ ñi nga xamante ne mbooloo mi nga xam ne mooy topp ci ginnaaw Kirikou, mbooloo boobu noo ko foogee?
Waaw, loolu bu fa billaay sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla. Gars yi dañoo wax xaw ma bâche ak 16 mën nga leen luyee, waaye nit ñi kenn mënu leen luyee. Waaw, booy moom wax dëgg Yàlla duñ topp ku ñàkk fayda, duñ topp ku yaafuus. Waaw, te tamit nit loo ko jox loolu lay delloo quoi, nit loo ko wan loolu lay delloo quoi. Waaw, xëy na ñoom dama am lu ma leen wan. Waaw, ndax ñoom li ma toppee sama wanu ma leen ko quoi. Parce que Seydina Muhammad. Waaw, li ma toppee sama wanu ma leen ko, billaay walaay taalaay. Waaw, di kontaan si ñoom bu baax. Waaw, di leen gërëm bu baax. Waaw, boobu léegi tamit ñoom tamit ñu ngi siy sonn, barke Sëñ Bamba. Waaw, demoo fenn, xëy ma gont ma defuma dara, lépp lu ma am ñoom la. Barke Sëñ Bamba, moo solo yore téléphone ñoom la, dal ñoom la, yëre ñoom la. Waaw, kon dama leen di sant bu baax samay subateer, képp koo xam ne yaa ngi sonn ndax man. Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, barke Serigne Touba, ndax man aw ma seen fay quoi. Billaay wallaay, aw ma seen fay. Di la ñaanal suñu borom am fay, fayal ma leen quoi. Ñi li mu wax si ñoom rek am na lu des quoi. Waaw, billaay wallaay, dafa metti, barke Yàlla. Nga gis boobu léegi gaan booy dañuy daj ay coono, barke Serigne Touba, ñuy defar fii ci sa ticket fii nii. Waaw, daj coono di def daj lu ne ndax lamb ji quoi. Man moom ñii gis laa mën a fayee quoi, te booy fayegu ma leen dara nag. Non, booy li ma defal, waaw, li ma defal Booy man li ma defal fayagu ma leen ko si làmb quoi.
bu sérieux.
Waaw, ñoom li ma defal dafa dépassé làmb. Waaw, ñoom li ma defal ñoom dafa dépassé làmb dem. Ba ma jëlee droit gens fay ma leen, am ma seen fay quoi. Waaw, Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal ñoom ñëpp nag. Man limee damay juum, di leen bëggee bu baax. Waaw, di leen wax gis naa coono yi, gis naa ni ma taxawoo, gis naa ni ma jàppalee. Barke Sëñ Bamba Mbàkke, billaahi. Su ma naree def leen wala ma def leen di leen bàyyi ginnaaw, waaw, sama carrière làmb Yàlla na fi yam tey. Waaw, su ma naree fàtte booy nii wala ma nar a am bàyyi booy, sama carrière làmb Yàlla na yem tey, barke Seydina Muhammad. Wala Yàlla naa tëdd bañ a yeewu, barke Sëñ Bamba. Su ma naree am bàyyi booy nii, Yàlla naa tëdd bañ a yeewu quoi. Waaw, ndax ñoom lu ma am rek ñoom la quoi.
Mais ñu ñëw ci li ma la wax léegi, nga am nga carrière bu sérieux, li nga xamante ni moo des ci say làmb, Kirikou ni nga xam ne noonu la war a aborder lii di carrière am en tant que xale, est-ce que yaa ngi koy bàyyi?
Comme maanaam?
Li nga xam ne moo des ci sa carrière u làmb, carrière bu sérieux nga am, mooy li nga xam ne moo des nii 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 nii, li ci neex moo jàll, li metti mooy.
Waaw, moo tax ma waa kay, moo tax ma wax la léegi léegi li si kanam moo gën a métti foofu. Waaw, lu ñu buñ sérieux woon benn, dañuy sérieux 10 def lu si kanam quoi. Waaw, ndax ñun moom làmb moom wax dëgg Yàlla moom dañ koy jox àqam. Làmb dañ koy jox lu mu moom. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla moom làmb dama koy jox lu mu moom. Lépp loo xam ne da koy laaj dama koy def, ndax aw ma métier, aw ma dara. Su ma tekkul si làmb, waaw, du ma am. Waaw, damay niil. Waaw, kon boog foog làmb comme lu mu yeeyoo, man muy entraînement muy lépp dama koy def. Man damay waaj daal. Làmb moom damay waaj, muy entraînement muy lépp. Waaw, damay waaj bu baax a baax a baax a baax. Wax sëñ Bamba, làmb moom ku sérieux moom, waaw, mu la si nekk, ndax làmb dafa métti quoi. Làmb dafa métti quoi. Maanaam bëre mbër nga bëre daanu lu defatu mbër, ndax suñu borom mooy may ndam quoi. Mais yow ant liggéeyal ko xaw xool xam ne yow liggéey nga. Waaw, loolu victoire mbër quoi. Mais daanu daanu bëre daanu defatu mbër. Ak seen naa ma xamat. Waaw, Yàlla yor ndam quoi. Yow bëre boo daanoo Boo daanee te liggéeyoo sax dinaan ci liggéeyul. Waaw, loolu lay defatu mbër nag. Mbër sax fu la fekk da nga war a nekk si
Kenn ne cam, macha Allah, am na solo. Jeex jàmm laajoon nga ko fi, mi ngi ci contrat sa digganteeg Siteu.
Non, wax yow. Waaye yow la ban ñi ngay wax nii sax xaw ma ko. Ki ngay wax ni tudd nii sax xaw ma ko. Liss Ndiago, Ada Fass, ku daan laay bëgg a bëreel. Ku daanu bëgguma la ak Modou Anta. Ñoom 19 20 bi la ñuy bëre, 19 20 bi la ñuy bëre.
Sérieux? Waaw.
Modou Anta bu bëggee sax nañ ñëw, nañ Modou Baye Ndiaye dugal ñu si 19 20 bi, barki Seydina Muhammad.
Ci 19 20 bi.
19 20 bi, 20, le 20 bi wala le 19 bi, bu ñu dugal ma bëre moom.
Juillet bi.
Barki Seydina Muhammad bu ma xëyee ma bëre moom.
Mu mel ne xale yi dañ see d'accord nii.
Non, pas d'accord sax, maanaam dañoo xam lu ñu yor rek ñoom. Waaw, man saa bu ma xëyee dama si nekk, lépp lu ma doon nekk nii. Waaw, su ma xëyee suba damay dem entraînement. Waaw, man du ma wàcc quoi, man comme ay am combat bëgg a wàcc, man du ma def loolu quoi. Man saa bu ma xëyee damay nekk di entraînement. Waaw, saa bu ma xëyee damay mat naanu entraînement matin soir, bu dul làmb, bu dul dara. Waaw, man dee bu ma amee làmb sax damay wàññi entraînement yi. Waaw, billaahi, bu dee bu ma amee làmb sax damay wàññi entraînement yi.
Macha Allah, ñu gis ki nga xam ne mooy Baba Jaxal doon bëre démb ci journée bi. Ñu gis Kirikou, Baba Jaxal laale nañ tey, Baba Jaxal ñibbisi fi nga xamante ni mooy Yëmbal lay wax.
Waaw, di ko félicité bu baax, di ko félicité bu baax, di ko wax yàlla na ko ndam li quoi. Ak Alioune Seye tamit. Waaw, démb gars yi dañoo laajoon 9 points. Waaw, te 9 points yëpp ñëw na quoi. Waaw, di leen félicité bu baax. Waaw, di leen wax seen carrière lamb lu nekk si kanam yàlla na dàq foofu lu ñu weesu quoi. Ndax ay champion lañ, ay baax lañ quoi. Waaw, démb moom wax dëgg yàlla gars yi dañoo mobilisé nag. Waaw, ñëpp di nekk benn quoi. Waaw, lamb loolu quoi, lamb affaire de gox la quoi. Waaw, tamit dafa ñibbi si goxam. Waaw, kon nañ si ànd ak moom rek quoi.
Kirikou, damaa foogoon sax géwal la ndax ni mu déggee.
Kala ma booy ñoo ma gën a dégg de.
Mais li lay dee ay clé.
Non, booy la rek, barke sëñ Bamba. Waaw, sama tëkkat bi, sama tëggkat golo tamit, golo, maa ngi koy sant bu baax, sama tëggkat bi. Waaw, lépp lu ma mel rek moom la. Waaw, maa moom dipp mbapat ba léegi ñi ngi ànd, barke sëñ Bamba, dipp mbapat ba léegi, mbapat ba may bëre mbapat.
Da ngaa miin galañam.
Waaw, ba may bëre mbapat la ma doon yóbbu mbapat may di ma tëggal. Barke sëñ naa moo xam dipp mbapat ba léegi ñi ngi ànd quoi. Te maa moom ba war a nag. Waaw, du nuyu seen waa kër yëpp, du nuyu seen waa kër yëpp, du nuyu seen yaayam bu baax. Waaw, yaayam maa ngi koy nuyu bu baax, du nuyu waa ngéwél gi yëpp, maa ngi leen nuyu quoi.
Aïcha, mi ngi noonu, lan ngay tàggatoo, sant ak
Waaw, di tàggatoo tamit, tàggatoo ah. Waaw, di wax Petit Niang tamit. Waaw, isaa yi nii booy mënu ko ñëw féete. Waaw, foog balaa ñoo mën a féete dëgg dëgg dëgg, foog comme lundi nii.
Le 27 jàll.
Lundi le 29 Petit Niang.
29 jàll.
Waaw, Petit Niang jàpp kii Bébé Guy gi. Waaw, Bébé Guy gi ñu ngi gis mi ngi wax rek. Waaw, mi ngi wax rek, Bébé Guy gi yaa ngi wax rek. Waaw, lépp loo war a wax nag wax ko. Waaw, xam na pël bee ñëw, doomu tut bee ñëw, njaago bi pël bi du wax. Waaw, di wax gaa yëpp nañ waaj dimanche ak comme ni ñu waajee bii nii, comme ni ñu waajee démb, nañ ko waajee nu ko raw dimanche. Waaw, ndax boobu dëkk mooy xel quoi, boobu dëkk bi suñ papa suñ lépp mooy Petit Niang. Waaw, da bëgg waa Buun ñëpp génn, keneen ku dul waa Buun ñu génn ñëw jàpp loxo mu jël kalaaf yi, ndax kalaaf yi dañ see teg bii maaxa.
Ah, mi ngi noonu de.
Waaw, daa war a yóbbu papa maaxa wala yaayam, ndax comme si yóbbu mérité na ko.
Lañ ci teg de, waaye njaago.
Incha Allah rabi ko Bébé Guy gi laa wax boobu léegi mi ngi nekk di wax, dañoo amagul temps quoi. Waaw, dañoo amagul temps. Petit Niang léegi bu mu ko nekk si tontu, lu mu bëgg a tontu ko dama ñëw bàyyi ma wax ko. Waaw, maay barrage am quoi.
Engagé nga de.
Moom Bébé Guy gi luy kalaaf bi moo ko boole Petit Niang sax, mais bu dul kalaaf moom ay Petit Niang yi duñ bëre. Barke Seydina Muhammad.
Ay sant ak gërëm.
Waaw, di ñaanal tamit mbëri buun yëpp, mbëri buun yi am combat yëpp maa lay ñaanal ndam quoi. Mbëri buun yi am combat yëpp maa lay ñaanal ndam. Ku ci mel ni Jackson, ah Mal Tall Jackson, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax. Waaw, daa war a bëre le 13 su combat ñoom Diop de yi. Waaw, Diop de tamit ñu ngi koy ñaanal ndam le 13 incha Allah rabi, te da koy am sax, am nañ yaakaar si moom ndax liggéey na ko. Waaw, di ñaanal tamit ñoom Poutine, mbëri Yëmbal yëpp ak mbëri buun yi, mbëri Kër Massar yi, képp ku si am combat suñu borom may la ndam. Aliou Fafa tamit ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Bila Zer, général Malika, armée. Waaw, mbëri Yëmbal, mbëri benn barak yëpp maa lay ñaanal, képp koo xam ne am si combat maa lay ñaanal ndam. Ada Fass ak Bébé Talfa tamit ah, waaw, di la ñaanal quoi, ndax ay xale lañ, ay ndaw lañ quoi, di la ñaanal foofu ñu nekk ñu génn fa. Waaw, fa laa waroon ubbee sax, di la ñaanal foofu ñu nekk ñu génn fa quoi, ndax ay xale lañ, ay ndaw lañ quoi, maanaam dañoo am avenir si làmb quoi. Booy bëgg leen, booy topp leen tamit, di la ñaanal ah. Waaw, gars yi taxaw leen ba waaxul làmb, ñu taxawu Ada Fass ak Talfa bu baax a baax a baax. Di ñaanal mbëru buun yëpp ñu am combat, mbëru Kër Masar yi yëmbali ñu am combat ñëpp, di la ñaanal ndam. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu waa buun, barke Sëñ Bamba, waa buun maa leen bëggee bu baax, te li bees mbedd Fass, yëmbal, Fass, Fass, Fass ba wàcc boobu tey maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di leen wax démb gis naa taxaw bi, gis naa jàppale bi quoi. Waaw, di gërëm tamit ñoo xam ne dañoo jàpp si làmb ji quoi. Xel bi neexul, xel bi neexul, xool ko toogal yow baa ko doo xam ne.
Ah, fi tool de. Waaw, maa ngi gërëm monsieur le maire Adama Sarr. Waaw, monsieur le maire Adama Sarr, maa ngi koy gërëm bu baax. Mario Mbaye tamit. Boy Massa Mbassa waay ah. Maa ngi gërëm tamit Mario Mbaye ah. Mario Mbaye tamit borom espace ah, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Gara Tafa borom France tamit maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Souley Diagne borom carrière tamit maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, gis naa taxaw bi bu baax. Thiat Diaspora tamit maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, di la wax gis naa taxaw bi, gis naa ñaan, gis naa lépp. Mapol ah, Mapol maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, di la wax gis naa taxaw bi. Gara na tamit maa ngi leen bëggee bu baax, di la wax gis naa taxaw bi, parce que foog nga may ma gërëm ñi si jàmm dañ si jàpp quoi. Waaw, ndax gars yi dañ see sonn quoi. Ah, Gara Baba tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Suñu yaay Tayaare Seck tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm quoi. Galas ah, Galas tamit ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko waaw, gis naa taxaw bi bu baax a baax. Gara moo tamit Kaate Nguer, Gara moo tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax. Dañoo fa mu yëkkati xaalis bëri ma ñu. Ida tamit, Ida Gara Ida tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Marème Gara Marème tamit, Marème Fassane ñu ngi koy gërëm bu baax, jàpp na si combat bu baax. Waaw, Baye Gueye tamit ñu ngi koy gërëm bu baax. Waaw, jàpp na si combat bi. Mame Balla Mbow tamit ñëpp. Amath Touré tamit jàpp na si combat bu baax a baax. As Malek tamit borom Grand Dakar ah, waaw, borom Amérique jàpp na si combat bi bu baax. Talla Fall sama ndiyaay jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Ismaïla tamit sama ndiyaay jàpp na si combat bi bu baax, sonn na si loolu. Khalifa Lo jàpp na si combat bi. Sama papa Obé tamit jàpp na si combat bi. Grand Soso ah, Grand So Thomas jàpp na si combat bi bu baax. Mansour Wade tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax ah. Tidiane, Grand Tidiane jàpp na si combat bi. Grand Sebes tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Bu Grand Bouba Temas ah, waaw, kooku ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Bouba yàlla na ko Yàlla suñu borom fay xolam quoi. Abdou Khadre Jantal Mala tamit jàpp na si combat bu baax. Omar Lo ah, ak Thiat Ibrahima Lo, waaw, jàpp na si combat bu baax. Wax dëgg Yàlla, xaar borom daaru jàpp na si combat bi. Mora Ndiol Fouta Sok jàpp na si combat bu baax a baax ah. Xalima Bidi tamit jàpp na si combat bu baax. Soukay Fall jàpp na si combat bi. La puissance tamit jàpp na si combat bu baax. Grand Leuz Maso jàpp na si combat bu baax. Abdourahmane lay tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax. Fas si këram kiri, fas si këram kiri bi yëpp tamit, waaw, ñu leen bëggee baax ah. Grand am tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax. Gambien bu Kirikou ah, Gambie la jógee ndax combat bi. Waaw, sama combat bi passé Gambie la jógee ñëw fii, barke Sëñ Bamba. Sama combat bi tamit mu jógaat Gambie ñëwaat fii. Waaw, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko sant bu baax. Khady Gaye yu bëggee di nuyu waa Gambie yëpp tamit, di nuyu waa Gambie yëpp fu mu dëkk, ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp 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 yëpp, di leen wax gis nañ ñaan, gis nañ taxaw bi quoi. Khady Gaye tamit président fans club bi, Khady Gaye, waaw, kontaan nañ si moom bu baax. Ah, am bu buun am tamit jàpp nañ si ñoom baax, ñoom Demba Pathé, ñoom Chinois convent bi ah, ñoom Tidiane tamit jàpp nañ si combat bi bu baax a baax a baax, ak contingent mburu bi, ñoom Demba Pathé, ñoom Chinois, gars yi sama tooma, ñoom Omar, gars yi jàpp comme gars yi jàpp si mafia si combat bi yëpp. Maa ngi sant di leen gërëm quoi, di gërëm booy tamit bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ah. Waaw, di leen wax masa coono, di leen wax masa coono. Avant presse petit ñaar bi tamit mercredi la gannaaw suba. Waaw, di wax waa Boune yëpp, waa àdduna rek ñëpp waaj open press petit ñaar bi. Waaw, ngeen am neex la ko neex, ñoo ñibbi si waat, di gërëm suba teel bu baax. Kancoor yi ngi nii tamit, waaw nga ne.
Jàppale moo tax man leen ce ke ke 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 ce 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 ke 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 da nga naan kees kees ke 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 ko jacce ce rat bi sax rat ko jacce ce madd la macc ko rat gi sax rat ko jacce bu doon toll ma macc ko nga naan gat rat kiis gin da rat kiis gin pa cekki jër ki dub cekki mbarabax cër jër. Yaa may dégg, loolu dafa bari. Nee naa la jabaru silmaxa bu dee xeesal, silmaxa bi taxul de. Ñan ñoo tax? Waa marché samedi bi ak xeetu baldasaar yi. Nee naa la ñun dañuy ree rek, fii du yoon bi de, ñun dañuy liggéey. Te daa am wax ju ma waxoon, gars yi di ma ko laajaat. Nee naa leen làmb ji làmb bay sa tool la, te Kirikou barki Seexul Xadim da koo bay te da koy ñëpp. Te jamono ji moo toll foo xamante ni koo fajal bëñam, jamono ji moo toll foo xam ne koo fajal bëñam mu lekkal la sa jiw, raf la dikkal la, bekkoor dikkal la, silib boo sol sax doo ko am isirin.